Asalaamaaleykum mbokki groupe bi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaara. Modou Diop Koundoul, responsable Pastef Grand Dakar, maa ngi lay siyaare. Di ñaan nag sama audio bi nga tungoom ko teeñu teg ko ci sa digg bopp, dem ba ci Ousmane Sonko nga wàccal ma ko ci ay noppam. Ba ci njëkk mooy am réew lay wut, te mbooleem ñi tàllal seen loxo di ko laaj moo ci gën a doon gone. Ginnaaw indépendance it bi moomee sunum réew, moom sunu bopp ci lañu wax, ci la judd, jàng ci sunu école yi, moom ak ay nawleem, nekkoon fi it ci administration moom ak ay nawleem. Yàlla defal ko it sutura ak kàddu bu waxee àdduna di ko dégg. Wax ji am na njariñ ak amul njariñ, loolu doomu aadama yi sénégalais yi ñooy àtte, ndax mën naa ne amul njariñ fekk amal na leen njariñ, mën naa ne amul njariñ, mën naa ne am na njariñ fekk amalu leen njariñ. Kon sénégalais yi ñooy natt. Waaye bi ci jiitu mooy am réew lay wut. Senghor da koo jiite woon, toog ba dayal jox ko Abdou Diouf. Abdoulaye Wade da ko doon wut ci kaw Abdou Diouf. 26 ans et quelque la opposé wu te jotu ci, te yàqalu ko dara ak relation am diggante ak opposition bi. Rafetaloon na ko ba mu rafet. Jot na ci réew mi sax ñim daan bokkal di opposé wu di ko jàppale ci réew mi, kenn fakk sulu ko, amutoon opposant bu ko sonal yenn sonn yi. Macky Sall nekkoon ci Abdoulaye Wade, mu doon bàyyam ci politique, lu mu xam rek mu xamee ko ci biir famille libérale, ba jóge ci samp partem dem élection sénégalais yi fal ko. Ousmane Sonko nekkoon administration, Macky Sall moo def li ñu naan rajo dàq. Bi mu ko dàqee nag mu créé parti politique am, génn ne day politique, war a dem ci 14 régions, 45 départements, 557 communes, wax ak 16 millions d'habitants. Mooy ñi nga xam ne ñoo sañ a dem ci urne yi di fal ak fole. Ku ne defar sa programme. Moom bi mu ñëwee, lim njëkk a def te muy erreur ci moom mooy dafa bonal ñëpp ba ne sax dañ leen a war a tiire ñu dee. Opposition bi ñu yoroon système bi, Abdou Diouf day dugg, Abdoulaye Wade day dugg, Senghor day dugg, ñeneen ñëpp dañuy dugg, mu ne dañ leen a war a tiire. Première rek mooy ñàkk a def nit ñi nawle. Loolu erreur la ci moom. Ay nit bu ñuy ànd di wut dara, nga koy wut, say morom di ko wut, da ngay def ñëpp nawle. Waaye nag rafetal wutin wa mooy waral boo ko amee kenn du la fa kasal. Waaye ñi mu war a bokkal di wut mooy opposition bi nga xam ne kenn rek lañ war a cible, mooy parti au pouvoir, Macky Sall mi yore réew mi. Ñëpp doon ay opposé ko, moom day tiire ci Macky Sall, di tiire ci nawlay opposant. Ma jàpp ne loolu catastrophe la ci moom. Ci ban ngay amee indépendance bi nag di mooy opposant bu fi nekk di opposé wu ay morom opposant. Mel na Ousmane Sonko laa ko mas a gis, àndut ak ñoom ci dara. Lu ñu woote du ca dem, luñ dugg mu boycotté ko, bu defee sort dal ci seen kaw, ku génn alalam di ko def ci kii mu dugg sànni lay xeer. Dégg naa mu dal ci kaw Bougane Gueye Dany, waaye Bougane moom ba tey du Sonko, Sonko du Bougane, ndax Bougane minimum lu ëpp 3000 nit yu samp kër yore ci seenu njaboot di leen dundal, Bougane a ngi leen jël emploi ci ab société am di leen fay ñuy liggéey. Te loolu Sénégal la ko defal, ay sénégalais la ko defal. Amaana sax mbokkum Ousmane Sonko nekk ca ñooñu nga xam ne Bougane a nga leen di fay. Ousmane Sonko lan la créé gun Sénégal loo xam ne minimum dana mën a créer emploi 100 personnes yoo xam ne ñu ngi dund seenu ñaq? Wala boog man xamuma ko, duggagut ci sama nopp. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Li may wax ci Bougane mën naa ko seere, ndax seen TV ngi fi, journalam baa ngi fi, Zik FM a ngi fi, yeneen ak yeneen a ngi fi yoo xamante ay doomu aadama ci xëy di ay sénégalais. Ñooña kat kan am kooku kilifa la ci ñoom. Boo génnee bicc ngal nit ki nag bëgg a dal ci kawam, na la leer na relation ak doxalin wu rafet doxul sa diggante ak ñooñu. Au moins na respecté sénégalais yi nga xam ne donte Bougane mooy seen njaatige, waaye am na ci ñoo xam ne doon nañ jàppale Sonko, waaye am na ci ñoo xam ne ci Sonko lañ nekk itam doon nañ jàppale Bougane, ndax adduna moo doxe noonu. Ñii dañuy jëm fii, ñii jëm fi, lépp ci biir doomu aadama yi la. Waaye nag génn jàpp ne yow yaa gën a set ci àdduna, yaa gën a am xam-xam ci àdduna, yaa ëpp expérience ci àdduna. 1960 lañ doon dunde ba nëgën nga ñëw ne da nga ko bëgg a dindi, muy système bi ngay coow, te yow ci système bi nga judd, ñu nàmpal la ci, nga fer ci, dem jàngi ci, am ci salaire, di ci liggéey ba doon ci ab député, xëy cundum tey benn bis nga ne da nga koy sensé. Loolu kat la gone ga waxoon ba mu jàngee ba ñëw. Daa jàng ba ñëw kat, daa dajal mag ñi ci pénc mi ñëpp, ne leen nii ngeen takkeb sëy baaxul, dañ koy defaraat.
Menn mag mu yàgg daal di génn ne ko: "Ah, sa waajur sàngamkat bi mu ñëw ci dëkk bi nii ñu mayee nii nu ni mel képp lañ ko maye woon." Lam ci teg mooy teg yat wa ci suuf, daan ne kon nañ wéyal la nga xam ne mag ñoo ko doon dund, yore ci réew mi ba mu agsi fii, jàmm ñëw ci akuk dal ci relation bu rafet. Ku laaj réew mi ñu fal la, bu sa mandat jeexee Sénégalais yi folli fol la, falaat sa morom. Jàpp naa ne bu dee wutum réew te bëgg wutin wi rafet te ñoŋ ci moom, mu bañ a am benn pakk-pakk, mooy ñi muy bokkal di wut da leen di def nawle. Nit ki day am nawle, waaye boo jàppee ne yaa gën ñëpp, yaa ëpp ñëpp xam-xam, yaa ëpp ñëpp expérience, da ngay osé ci li ngay def, lu la ci neex wax. 30 minutes yu ne nga def sa conférence de presse, sénégalais yi nekk ci am mbas, kenn ku ci nekk tëgg sa njëttal sa bopp ak nu nit ñi génne ci situation bi. 24 heures yu ci nekk nga def conférence de presse, dal ci say nawle, jaboli sa sénégalais yi ak li nga xam ne moom lañ war a xeexe mbas mi. Jàpp naa ne lii ku koy xelal danga naan ko na wàññeeku te wan lii mu nekk ginnaaw. Man nag mosuma gis gannaaw Ablaye Wade ba nëga ni gannaaw Abdou Diouf laay wax, kenn ku fi mën a gagné ay élection ci lu nekkul ci coalition. Te moom ña ko waroon a jàpp ëllëg mu war a coalition jóg, ñoom ñëpp la dal ci seen kaw. Bu fekkee opposition bi defu leen nawle kay, lu mu woote du dem, luñ dugg mu opposé ko, te lu leen neex wax leen. Loolu moom premier rek bëgg naa indil boppam ay noonu, te ñii la àndal géewu politique bi. Sonko bu demoon deuxième, ñan ñoo koy jàppale? Bougane mii lay doon, Idriss Seck lay doon, keneen ak keneen lay doon, keneen ak keneen lay doon. Ñooñu duñ ko xañ. Kon na defar relation boobu te bañ a dugg ci ñay tax muy dal ci opposition. Moom benn opposant la, kenn la am ko muy opposé, muy Macky Sall. Ñeneen ñi ci des ñëpp ay nawleem lañ, dafa war a nawlante ak ñoom ndax ñoo bokk lu ñu wut. Tout sauf Macky mënoo koo wax ba pare ñi nga xam ne ñoo la war a jàppale ngir yow Macky jóge fi nga defaat leen noonu. Kon dafa mel ne kon day liggéeyal Macky Sall ci suuf di ko nëbb. Kon première bi nag ci kàddoom, ci waxam, ci comportement am, lu mu war a sensé la. Te yéen ñi ànd ak moom, bu ngeen ko bëggee dimbali, yoon wi mu jël du ni kenn mënta tabax Sénégal ci méthode bi Ousmane Sonko jël. Kenn mënta def loolu. Mënu fi am xam-xam bu Senghor amutoon ba muy gouverner boobu, bu juddoo it lu ndaw la. Mënu fi am xam-xam bu fi Abdou Diouf amutoon. Gis nga lim tabax réew mi. Ablaye Wade mi ci tunnel yeeg autoroute yi mënta am xam-xam bu Ablaye Wade amut. Macky Sall mii lañ koy tëkkaleel, te ñii laaj réew mi moo ci gën a nekk gone, ginnaaw indépendance la judd. Kon am na lu bari loo xam ne delloo si waat xelam te defaraat communication, tey wax te wax tey wax ca waxtu wax. Wax yii mënu cee ñàkk, mooy wax biñ ko soxlaa, wax lañu soxla, wax fañ ko soxlaa, gàttal wax ja ba nit ñi mën koo jariñoo. Wax yi képp la, waaye bu demee ba bari nga wutal sa bopp noonu, ñëpp ngay soof. Bis bu set ñu naan génn na, ma ngay def sot, da ngay mujj boo demoon bay wax sax, yow yaay def ci sa bopp erreur communication yoo xam da ngay mujj non seulement nit ñi dañ lay mujj bi ci ngal teg la nële. Communication nekkul ne bis bu set lañ ko war a def. Da ngay xool sénégalais yi, jàngat seeni jafe-jafe, génn jal ko ci taabal ji, indi ay solution. Man mosuma dégg Ousmane Sonko indi solution. Feebar bi indiwul solution de, yëkkati wutu paracétamol jox nit, mayewuti masque, mayewut ay sel, waaye bis bu set mu génn dal ci kaw nit ñi. Feebar bi nii, feebar bi naa, mais nit ki boo ne ko yaa ab feebar ak ni ba mu jug daw, xanaa da nga ko wutal solution ne ko naanal paracétamol bi. Nit ñi dañoo tàbbi ci am mbënd, doo dem rek def conférence de presse, sol say tig taxaw di wax. Loo indi? Da nga indi moto pompe xanaa, wala nga indi masque xanaa, wala nga indi ay sel, wala nga indi ceeb, wala nga indi nangam. Nit ñi loru, seen dund moo loru ci biir ndox mi, wala nga joxe ay enveloppe yoo xam da nga koy dimbali ñooñu. Yooyu yëpp amut. Kon ñëwoo woon ngir wàllu nit ñi, waaye da ngaa ñëwoon ngir defar sa programme mu politique. Loolu nag sénégalais yi ñoo war a yeewu. Bougane Gueye Dany bu jëlee alalam ji nga xam ne moo ko moom, liggéey ko, état joxu ko ko, mu jël ko muy ay millions, mu jënd ci ay machine pompe ngir nit ñi tàggoog ndox mi. Kooku jàpp naa ne ku génn dal ci kawam, Sénégal ñoru la, tabax Sénégal ñoru la, ndax defoo lu ni mel. Mbënn mi bu accès fii ñu nekk ni te mënoo def bilan ne lii defal na ko Sénégalais yi, du Macky Sall nga koy defal de, du Idrissa Seck nga koy defal, defaloo ko kenn ku dul Sénégalais. Minimum Sénégalais yóbbu nañ la 15 nangam pour cent, fa la Sénégalais yóbbu. Bu dee mérite la ci yow te nga bëgg leen a delloo njukkal, dee leen sédd ci say kàddu. Bu nekkee ci tolof tolof li nga amoo ko su néew, donte 100 nga am, ñu xam ne Ousmane Sonko mi kat génn na 100 bi, jëmale na ko ci askan wa, jëndal ceeb, jëndal diwlin, jëndal suukar, fayal courant, jëndal ordonnance, defal nangam, defal nangam, jëndal masque, sensibiliser nit ñi ne leen mbas mi kat nii ak nii, ñu mën a xam ne yow mii sénégalais yi ñoo la tax a jóg. Mais bis bu set boo génnee tiire ci opposition bi, tiire ci parti au pouvoir, génn jaay sab image, nii lañ def ak damaa war a def nii, ak bu ñu defee nii dañ def nangam ak loolu, taxut sénégalais yi fal la. Nit ñi xam nañ ci yan raison Ak ban comportement ci la ñu fal njiitum réew, rawatina nag la ñu dal ci Macky Sall mi. Sénégalais yeewu nañ jar ay at a ngi ni gëmmatuñ bët. Réew mi sankuñu ko, duñ ko teg ci loxo yuñ xamut. Kon na ànd ak dal te rafetal wutin wi. Loolay waral bu wàccee ci ay loxoom mu ñor xom, mu ñorob man ko exploiter, sénégalais yi jariñoo ko. Waaye am réew kenn du ko wut ci xët-xët, ci coow lu bari, ci fitna, ci xastante, ci saagante, ci yu baree bari. Am réew kenn du ko wute noonu. Tegalal sénégalais yi bilan ak programme, keneen teg bilan ak programme. Fii la rek, mais boo demee ci Europe, seen programme yi buñ ko présenté ci télé yi, dañuy toog bàyyi sénégalais yi ñu àtte programme la ñu fal. Ñun nag da ngay gis ko génn takk say rajo, coow lu bari, mbel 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 mbel, yenn gone yi def ndiiraan topp la, fal la ci erreur. Macky Sall mi, lu ñu daloon ci moom, 80 nangam pour cent ñi ngi génn naan baaxul. Suba bu doon élection duñ ko wote. Lu ñu daloon ci moom, méthode bii ak façon image bii mu nëbb ñu jëmmam, présenté ñu xottu parfum woo xam ne bokkut ak li muy xeeñ. Mën nañoo présenté parfum bu seer, xeeñ njambaan ci biir. Loolu catastrophe la. Nit ñi bu ñuy nëbbatu bala ñuy fal nit ki, nañ ko jàngat, xam kii lan la defar réew mi, fu mu jóge, lu mu mës a yilif. Mosoo doon chef de quartier ci réew mi, mosoo cee doonub délégué de quartier, mosoo cee doon maire de commune d'arrondissement boo xam ne waa commune ba ñoo la fal, mosoo cee nekk ab conseiller départemental, mosoo cee nekk dara dara dara. Député bi nga ci doon ko su néew prix for reste moo la fa yóbbu, aw des lañ dajale yóbbu la Assemblée nationale. Population bi falagul la dara. Loolu na leer. Am réew nga doon wut, ñu jox Macky Sall premier, def Idriss Seck deuxième, def la troisième. Troisième ba ay sénégalais la ko def. Kon fokk nga sédd sénégalais yi. Sama message bi nag bëgg naa nga tungoom ko, yóbbul ma ko ba ci Ousmane Sonko, mu diglu ko attentivement. Attaqué wu ma de, mais damaa toll ci di ko orienté ak yéene ko jàmm ngir yoon wi mu jël baaxut. Te li ëpp ci yéen ñiy wax ak moom da ngeen koy tàccee ko sarxole, ku ko tudd ngeen saaga. Nit ki da nga koy tontu ci ay argument ak xam-xam bu leer naññ. Bu fekkee dafa teg lu diis, yow andil lu ko teggi, waaye du doon saaga, du doon xasse, du doon leneen. Jërë ngeen jëf.
La chaîne qui nous rapproche de la réalité.